الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami tanzilih: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Wasalaatu wasalaamu ala xayri man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimi ajmain. Wajal bi jaahi lmuntaqa xayaati riayat alqurani sil ayat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu. Jataay bi ñu toog nag muy jataayu mbégte ak fedd li ndigal loo xam ni liggéey bii nga xam ni moom la Yàlla dogal ñu ànd ko kuréel gu mag gi nga xam ne ñoo koy saytu, muy jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al aalimiyati lil qur'aanil karim, di ndigal loo xam ni biñ ko xalaatee dañoo ànd ak sëñ Mouhamadou Xabbaan mi sëriñ bi jiital ci daara yi, ñu ànd ak moom dem ci sëriñ ba, mu joxe ci ndigal ñu di ko liggéeyal sëriñ Touba, ñu jëlaat lépp delloo ko sëriñ bi. Li ñuy jiital nag mooy sant Yàlla ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax Mbàkke jataayub sëriñ Touba bi kenn marul daray sëriñ Touba, ndax lépp luñ daan soxla ci sëriñ bi gis nañ ko ci moom. Lépp lu baax nga xam ne mooy mission sëriñ Touba ca njàng ma, ci yërëm taalibe, ci dimbali jaam ñi, ci anam yépp dafa yokk yokk koo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Te it nag lii nga xam ne moom la tombeel di ñaan gu sëriñ Touba ñaanoon ni ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mu tànnoon baatub almuntaxa. Kon mel na ni sëriñ bi xamoon na ni mooy tombeek jaayisaam bu mag bii feeñ jamono, tombeek xalifaam bu mag bii di almuntaxa, ndax mënoon naa wax ne bi jaahil Mustafa wala bi jaahil Mujtaba, waaye bi jaahil Muntaxa la wax. Kon buñ egsee fii nag tey mooy liggéey ci ba egg si ci cëppaandaw ji nga xam ni 4 fan ci weeru safar, maanaam benn fan, ñaareelu fan ci weeru safar, ñetteelu fan ci weeru safar, ñeenteelu fan ba di bis bu mag ba nga xam ne ci la ñëpp daje ak njabootu sëriñ Tuubaa gi, ñu xaar ndigal sëriñ bi ak kam yabal ngir mu ñëw yëkkati neexal bu mag boobu nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa di neexal ñi wattu alxuraan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ren ji ngeen xam ni am na ñaari candidat yoo xam dañuy jógee bitim réew, ndax daaw Burkina Faso la woon ak Mauritanie, waaye ren ji ñu ngi am Turquie ak Maroc. Moo waral nag ñu am jataay fii ci kanam jëwriñam ju mag ji nga xam ni kenn du nattable ab taxawaayam, ndax jaayisa bii ñu nekk ñoo ngi moom a ko ànd, ndax daaw ba ñuy dem ci sëriñ ba bi màggal gi jubee ñoo ngi moom a ko ànd dem ba ci sëriñ ba. La jógee ci sëriñ ba di teraanga ju jëm ci jaayisa bi ci moom mii la jaar. Mu wax ni fuñ ko masa woo tànqam lu wuñu ci dara. Keroog bañ koy ubbi moo ñëw taxaw jël kàddu wax fa kàddu yu rafet ci ndigalal sëriñ bi. Fuñ mas a nekk moom a ko ànd. Kon sëñ Cheikh Abdou Latif, yàlla na la Yàlla gën a bàyyeeg sëriñ bi, yokk seeni fan, ndax ñëpp rafetlu nañ sa liggéey ci wetu sëriñ bi, dëgëral ko ak sàmmal ko ak yokkal ko rek ci nga nekk. Kon nag jataay bi ñu fi teew tey mooy ñenn ci waa kuréel gi, muy sëriñ Fallou Seck bi nga xam ne mooy almunasiqul am, waaye di sëriñ Xaadi Jaxate bi nga xam ni mooy jiite lajnatu tahkim wa tasjil, muy ñiy àtte te ak ñi yore mbindu mi. Waaye ci suñu wet ki nga xam ne moo fi toogal sëriñ Modou, xalifa sëriñ Modou Fadiama, muy sëriñ Mame Bara Niang, ndax ñun ñi xalaat bi jógee ci ñun taalibe sëriñ Touba rek lañ bu jógee ci kër sëriñ Modou Fadiama, te lu ñuy def lu ne dañ koy ànd ak suñuy kilifa. Moo waral mu yabal sëriñ Abdoul Aziz mu nekk nii ci sama wet. Kon daal sëriñ Abdoul Latif, ñun waa jaayisa bi ci turu sëñ Xabaan mi nga xam ne mooy suñu président d'honneur ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi te dugal ko ci biir màggal gi, Ñu di ko def 4 safar ci turu sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo yor communication ak culture. Feddi la loolu ci fan yi, waxaat ci wax ju rëy, woote waat ko woote bu rëy. Ñi ngi ci seen ginnaaw di leen déglu, di la jottali neel sëriñ bi yëfam rek lañ yor. Lum ñu ni def ñu def, fu mu ñu yam ni yam leen fa. Liggéey nañ lépp nag ba tuutee ci des. Incha allahu taala nañ ko daan defee nu ko raw. Taalibe yëpp ànd nañ ko ak ñun. Saar yooyu nga xam ne moom lañ teg, ndax dañ fee wut ñaari yoon, yoonu jaayante ak yoonu jox addiya. Jaayante mooy saari alxuraan yi, saar wu ne dañuy teg ci wetam addiya yi 60,000. Loolu lañ tuddee jaayante. Du ñëpp ko man, waaye ku ko mën a def lu rëy lu baax la. Sa loolu kaamil bi daanaka jeex na, kaamil bu njëkk bi. La ca tegu mooy ku amul kàttan googu, ndax man dëgg ak tële moo fi nekk, waaye lu baax du bàyyi kenn. Ki man dërëm sax ca la bokk. Lépp lu waay joxe te eggut ci lim boobu, dañ la koy tuddaleel addiya. La ca gën a yéeme nag, daaw bi nga ñu wooyee jox ñu, bañ ko xoolee dafa tombeek 10 saar li ñu sëriñ bi jox ak benn 1000 buy tegtale addiya. Nga xam ne kon li ci yéeme mooy ñaari anam yi ñu ci duggee yëpp sëriñ bi duggee na ko ci, te du loo xam ne nii ñun lu kenn limalewut, ndax 3 millions yu tegub junni la. Kon loolu mooy yëfi Sëñ Tuubaa, mooy lu moom. Kon nag noonu dong lañ ko doon doxalee. Ren jii taalibe yi song nañ ko, ànd nañ ko ñu baree baree bari. Kon ñi ngi sant bokk yëpp, di sant bokki taalibe yëpp, di xamal ne daal lam waxoon ni maanaam màngasiini Yàlla yi ubbil na ma ko, xazainu rabbi futtihat li wa sahsahat li xayril adha dunya uxra wa barzaxu. Te keroog bañ koy yëkkati yoruñu woonub xaalis. Journaliste yi ñu yaan yéen fi ngeen di jëleeb xaalis, ma ne leen ci kiñ ko tuddee la, ndax koo xam ne boo nekkee ca biir waaykat ya sax boo ko tuddee sa aaja faju, rawatina li nga xam ne yëfi boppam la. Ndax moo waxoon ni bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi, dellu wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jama fiddatin wala jama sahab. Ñun nattabli wuñ ni moom muy fi nekkal Serigne Touba mooy Serigne Touba, ndax lépp yomb na te lu egg fa moom kaw rek lay jëm, waaye du jëmati ginnaaw. Kon ñu ngi koy jébbalaat suñu bopp, di ko wax ni ñu ngi ko nekkal ci liggéey bii. Fu mu ñu wax ñu jëm fa la ñuy jëm, bu ne ñu taxawal leen ñu taxaw, bu ne ñu doxal leen ñu doxal. Kon daal foofu lañ toll. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp te naandu ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi, muy jàngum alxuraan ak jàngale ko. Nuyoo boobu ñu koy teg ci turu sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci teewaay bu rafet, ni ko sëñ Jili waxe léegi. Mu àggaleel ñu suñu nuyoo bi ca sëriñ ba. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jataay bi yëpp, te sëriñ Abdoul Aziz teewal fi kilifa ga ca Kër Ñang ak boole mbokkee ne foofa, ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal Seck, Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem commission yi nga xam ne ñoo aju ci liggéey bi, kenn ku nekk ka ko jiite mbaa ña ko fa teewal. Ñuy nuyu mbooloo mépp, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Ni ko sëñ Jili waxee rek, liggéey bi bu agsee ci waxtu wu nekk rek, ba muy tàmbali, ba mu doonee ay xalaat, daanaka ba ca dara daataan jëmmu, dañ koo jaar ci Cheikh Mouhamadul Xaban, ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi, yëgal ko ko, déglu ko, mu rafetlu ko, joxe ca ndigal, ñu door caa toftal jéego yi ca topp ba nañu ca àgge ca bis ba. Diggante bi waxtu wu gisee ko ca bokk, mu nemmi ko, laaj ko, soññ ko ca, ñaax ko ca, bañ àgg ca bis ba mu taxaw ca taxawaay bu am solo boobu nga tudd léegi te jaarle woon ko Sëriñ Cheikh mi. Bañ ca jógewaatee ba léegi it noonu, jéego yi fu ñu toll rek di ko yeesalaat ci moom ak ci njaboot gi. Moo tax tey jii nga xam ne ñi ngi ci muharram, daanaka di séentu njàlbeenuk safar, te ñu bëgg incha allahu ñaari fan ci weeru safar, kon bis bi jëkk sax ci safar, gone yi nga xam ne ñooy tari te bàyyi ko ci dëkk bi ak ci biir réew mi ba bitim réew, ndax noonu ñu ko def jaay set ci Ahmadou Bamba al alamiya, alamiya googu daf cee feeñ.
Ngir ñaar ñi nga xam ne ñoo war a bàyyi ko di ay invité d'honneur jógee Maghrib, muy Maroc ak Turquie, waaye ak ñeneen ñi nga xam ne sax yëf yi dafa àgg ci ñoom rek ñu bindu, muy ci biir réew mi, waaye am na ci bitim réew, ndax Mauritanie am na ci, Cameroun am na ci. Kon mu mel ne ñeenti nationalité dinañu ñëw, waaye ñooñu ñëpp nag dañuy bëgg le premier safar ñu ñëw fanaan si ci kër Serigne Touba gee ca Daarul Manaan, ànd ak ñu jóge ci biir réew mi. Suñu xëyee ca suba sa di ñaareelu fan ci safar, daal di tàmbali àggale déglu bi. Nga xam ne ñaari fani safar ak ñetti fani safar, lajnat tahkim dañuy ñëw ànd ak waa tanzim ak tansiqiya bi yëpp, ñu dajale gone yi di leen déglu ci ñetti faran yëpp. Ci bis bu njëkk bi ñu tàmbalee ci faran bi nga xam ne mooy tuut tànk yi, muy ñi nga xam ne ñoom moom la ñuy tudde hifsu ma tayassar, ñoo mokkalagut. Ñoom it ngir soññi leen ci, te jaayisa bi di jaayisat Cheikh Ahmadul Xadim, nga xam ne kooku sëñ ta bàyyi kenn, moo tax ñu defe ko ni ñu ko defee, muy ñetti faran. Kon ci ñaareelu fan ci safar, faran boobu mooy jëkk a tàmbali. Su taree ba noppi, bi ci digg bi te mu gën a yaatu ci réew mi, muy xifsu kaamil ma tajwid, ñoom it ñëw tari li ca mën a tari tari. Bu ci suba saa di ñetti fan ci safar, faran ñaareel boobu àggale. Faran bi nga xam ne mooy bu mujj bi nekk ci kaw, nga xam ne moom xifsu kaamil ma tajwid waaye wa tafsir, ñoom tamit ñu àggale. Su ko defee commission bi def tartibaat yi, xool seeni résultat. Bu ca suba saa nag di ñeenti fan ci safar, rabiu safar nag, defe naa ku ko tudd am na loo yëgle, am na looy fàttali, ngir la ko boroom tuddaloon boppam: xarajtu yawma sabti rabiu safar li xidmatil muxtaari fi dahri safar. Kon loolu di lu am solo. Bis booba nag nekk xafla rasmiya ba, di jataay bu mag ba nga xam ne ca la sëriñ bi yónni ay ndawam, njabootu sëriñ bi ci dëkk bi yëpp ak bokki taalibe yi, rawatina mbokki daara yi, ñoom nga xam ne bis ba ñoom lay seen bis. Fu nekk nit dana fa jóge, waaye ku mën a ñëw nag, ña cay jiitu mooy waa daara ya. Kon waa daara yëpp ñu ngi leen koy fàttali te di leen ca soññ, nga xam ne ñoom diirub ñetti fan yi, bu gone yi tari, dañuy bëgg di ko ànd ak ñoom, ñu ñëw di teewe jataay yooyu, di séentu màggal, jaww ji nekk jawwun quraaniyun. Loolu di lu ama ama am solo, ñu ci woo mbooloo mépp di leen ko bàyyiloo xel. Waaye bu ñu àggee ca bis bu mag ba nag, di sàkku ci ñëpp, muy kilifa yi, njabootu sëriñ bi, niñ ko defee woon daaw, ndax suñuy waajal màggal, jataay bi mel noonu am, ku ne xam ne ne xat-xat yi dana bari, kenn du am jot. Waaye nag suñ koy séentoo ci alquran, mbooloo mi gis jataay bu mu fees dell, waaye njabootu sëñ ba fees dell, loola dana dekkal cosaan. Kon ñu koy fàttali ñëpp ci turu Cheikh Mahamadul Xaban, te di leen ca soññi, ñu ñëw ànd ko ak ndawi sëriñ bi, incha allahu taala. Bu noppee, bu tari ba noppee, kilifa yi teew ci turu sëñ, joxe jawaïs ya nga xam ne moom la ñuy neexale xale ya nga xam ne ñoo ci jiitu, ak mboolem xale yi nga xam ne sax musaarikoon mooy bokkoon nañ ca yëf ya, kuñ naan jiitu na ak kuy kii, ndax tarib alxuraan moom amul ku dul gañe, ñëppay gañe, waaye ña ca jiitu te gën caa ràññiku ñooy am neexal ya gën a ràññiku, ña ca desit am la nga xam ne moom la ñu mën a am. Kon daal daanaka loolu dañ doon ubbil sëriñ bi rek, waaye sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Latif, ku ne xam na ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon ñu jébbal kàddu gi incha allahu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bu kawe, bu rafet, bu jógee ci Cheikh Mahamadou Muntaxa, jëm si ci yéen, jàll ci bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi. Kon daje nañ fi daje boo xam ne daje woon na ko fi waxtu wi daaw ci mbir mu màgg mi mu nekk, muy mbirum alxuraan, ba ñu taxawoon fi ci ndigalul sëriñ bi, ndax liggéey bu rëy bi bi ngeen ci nekkee, ni ngeen ko waxee léegi, ñu jiitu wax ko, sëriñ ji di wax ko, sëriñ xari wax ko, dañu ànd nag sëriñ Modou Xaban ñëw ci sëñ bi, wax ko mbirum liggéey bi yëpp. Sëriñ bi rafetlu ko lool, bànneexoo ko lool. Bi fi dajee ba ñu ci soññee itam, noo xoon leen kàddu yi sëñ bi, loolu it mënu fi dajalewaat ngir di leen wax ne Day mbir mu rëy, waaye sëñ bi am ci bànneex lool, ndax alxuraan ci boppam, li ci Sëriñ Tuubaa wax de dafa doy sëkk. Moom gi mu ko moom ak féete gi mu féete alxuraan ak lim ci wax lépp, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu, ak yeneen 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 yu ñu demee. Fu ne mu wax ca ci moom gu mu moom alxuraan ak féete gu mu féete alxuraan ak def alxuraan léppam, ba àgg ci lam ca wax ne mallakani alxuraana tamlikan yaduum. Loolu du doon sëkk. Te loolu li firnde ji mooy fu ñu dajee di fa gëstu mbirum alxuraan, waa Tuuba ñooy ne ca kanam. Bañ nañ ko ba waxuma sax ci réew mi, bu waa Sénico di def, waa 3S def, C3S def, Serigne Seck ak Ablaye Dia, yooyu yëpp waa Touba ñooy jël première yi ak deuxième yi ak troisième yi. Ñu dem ba bu ñu demee bitim réew, dem ba Dubai, waa Touba ñu gañewaat fa. Loolu kon li muy fere firi di ko tegtale mooy sëriñ bi moom gu moom alxuraan. Bu loolu lépp amee nag, kon la ñuy def, Sëriñ Seck di ko def ak Ablaye Dia ñoom, ak di ko defee Dubaay, di ci dëkk bi dañ ko war a njëkkee. Waa dëkk bi ñoo ko war a njëkk a def ba delloo ko sëriñ ba noppi, koy def door a def. Moo tax kon lu jot yomb, bi mu jotee ngeen ko tàmbale, waaye moo tax ngeen ko tàmbalee itam ndax am ci lu wér a wér. Sëriñ bi am ci mbégte lool, ndax ni mu doxee noonu rek la war a doxee. Xam ne ci dëkk bi ci Tuubaa, luñ fi mën a defal sëñ bi te sëriñ bi moomu ko, lépp la sëriñ bi ni, lépp lépp neex sëriñ bi, lépp am ngërëmu sëriñ bi. Waaye nag alxuraan mi nga xam ne sëñ bi da koo moomal boppam moom, te doon ci liggéeyee ba génn ci xasida yi, génn ci lépp, muy ndeye liggéey bi. Kon ku ko ci liggéeyal ku nekk war ngaa xam ne sëñ bi rafetlu na sa liggéey, ànd na ci la nga koy defal. Te lii itam moo rek ci amoon. Doo daaw biñ ko defee ndam lañ ci amoon, ren jii biñ ko defaatee ndam lu ko ëpp rek moo ci amaat. Kon sëñ bi bëgg na ci xalaat bi, bëgg na ci nas bi, ànd na ko yéen, jiitu na ci kanam, ñu topp ci, ñu ne na ko nekkal ci loola, ànd ko yéen ba dox ba lépp sotti. Ñoo ngi ñaan suñu borom ndam luñ ci mas a am, luñ ci amaat ren ëpp ko, sëriñ bi nangu ko, gàttanu ko, teeru leen, teral leen, defal leen ci ndam ba ngeen mën koo def yóbbul fa mu bëgg ci alxuraan, ñu mën ko yóbbu ci kanam. Ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ne alxuraan yi léppam, noonu la ko waxalee boppam, noonu la ko defalee boppam. Kon luñ koy defal ci dëkk bi, alxuraan yi ci war a jiitu. Liggéey ñu koy liggéey yëpp, alxuraan yi ci jiitu. Gis ngeen ko ba ren ji sax, Cheikh Mamadou Mountakha bi muy def bis yi mu nasoon, bisu alxuraan la njëkk a def, teg ci bisu zikrullah, teg ci bisu xasida. Kon yëpp sëñ bee ko moom, waaye alxuraan la jiital. Kon bu ngeen ñëwee di yëngatuwaat ci alxuraan, di ci liggéeyaat, loolu lu neex Cheikh Mountakha la, waaye lu neex sëriñ bi nga koy defal la, waaye lu neex sunu borom la. Kon yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi gàttoon leen ci, àggal leen ko, sant laqal ko fi yàqaagut. Ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, am tëj ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te ñu yàgg koo def, te saa suñ ko defee jëli ci ndam lopp lañ la ko jiitu woon ba mu demee noonu ko war a demee. Kon loolu rek lañ ko doon duggee ci kàddu sëñ bi. Ñoo ngi leen sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla jàppal leen bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.